La àdduna ko mën a jooy luy wéy la. Dama toog ba digi joor.
Jërë ngeen jëf mbokk ñu seetaan ci Refane TV, ñu ngi am mbégte kontaan bu baax baax leen nuyu. Tey nag ñu ngi Ndiéyène Sirakh, benn tiis bu métti am fi, mu di benn taximan bu doon joteeg benn boroom ab cag-cag. Ñu ñëw fii tey këram fii ci Ndiéyène Sirakh, bugg a waxtaan ak ñeen ci famille bi. Ñu ngi toog ak benn rakam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu te nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ bi.
Tur bi naka la?
Waaw, Moussa Dione lañ koy wax. Waaw, may magam, may magi Modou, waaw.
Modou la tudd.
Waaw, Modou Dione tudd, man may magam.
Problème bi naka la demee?
Waaw, problème bi nag moom fekkuma Dakar, fii la ma fekk moom. Waaw, waaye am na ñu fa fekk nag, ñoom ñëwaguñu ma, waaye li ñu wax daal nee na ab cag-cag la doon xeexal. Léegi waaye doo daane ko ci tëli bi daal wala yem faatu moom. Loolu daal lañ ci dégg daal moom, waaw.
Borom cag-cag bi mu doon xeexal da koo xam wala?
Non, xamu ko moom, wax dëgg Yàlla xamu ko. Ci tëli bi lañ daje rek, xamu ko moom, waaw.
Wax nañ ne lan leen jote?
Non, xamuñu ko de, wax Yàlla waxuñu ko moom, waaw, loolu waxuñu ko moom.
Naka da ko gaañ ak paaka la wala ban nga naay la utiliser?
Xam naa dégg ko li wax, nee naa la kay ñun kay fii lañ fekk, li ñu wax daal da doon xeex. Léegi daal li ñu jot a dégg daal nee nañ dañ ko du ci tëli bi la daal. Loolu daal moom ñu jot a dégg daal, waaw.
Wala koor bi jot ngeen ci wala?
Non, jotaguñ ci nag, mu ngi Dakar ba tey, waaye ñoo ngi koy taxaw, waaw.
Def nañu autopsie?
Waaw, ci ñu nekk ci suba ak tey ci ñu nekk, waaw.
Léegi ana waa ji def jéye ji?
Waaw, waaye de dégg naa ne mu ngi police ñu téye, waaw.
Ban message ngay lancé?
Waaw, bi message bi ma lancé, comme maa ngi koy lancé mbokki taaliba yëpp, ndax loo gis rek sunu borom moom bu nee lii rek kenn mënu ci dara. Ndax dimanche maa moom ñoo toog dimanche bi passé dem ak céet sunu benn dëkku maam fa ñu yenu ba ngoon jot, bi ñëwee fii lay fi la fanaan bët set, moo soxnaam su ñoo ànd dem Dakar. Kon bu lii amee rek moom daanaka moom métti na trop, waaye na sant Yàlla la. Ndax man mii ngeen toog di ma laaj tey xaw ma ndax naa yéen war a déet, ndax moom ma sama bakkan, Yàlla moom ñun ñëpp Yàlla moom moom. Kon daal dañ koy jaale ñëpp, di ko ñaanal fi mu nekkoon ak fu mu jëm, Yàlla na sunu borom oyofal suuf si kawam ak ña ko fekk ak ña ko fekk ci kattan sunu borom. Waaw, loolu daal laa ci amal lu ma ciy wax.
Moom ñaata at la am?
Waaw, man ci man laa la topp moom. Waaw, ci man la topp moom.
À peu près ñaata at la war a am?
Waaw, man xam naa daal war naa am instant yi nii moom ay 30 at. Waaw, war na ko amatam.
Amoon na soxna?
Am na soxna, waaw.
Ak ñaata doom?
Non, benn doom rek la am, waaw. Benn doomu jigéen la am, waaw.
Jaajëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon.
Jaajëf. Ba léegi rek ñu ngi ak ñeen ci dëkkandoo yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay ku baax.
Tur bi naka la?
Waaw, man Aliou Thiaw laa tudd. Waaw, Aliou Thiaw.
Ndiéyène Sirakh.
Waaw, Ndiéyène Sirakh laa dëkk.
Lan nga bokk ak aji waay dem gi?
Waaw, Modou mën naa ne mag la ci man, parce que man ak rakkam ñooy ànd quoi, lépp ñoo koy defandoo, waaw.
Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci problème bi?
Waaw, problème bi nag ni mu demee, pour ñu expliquer ko day difficile, parce que comme ni ko grand bi waxee Moussa, ñun fii la ñu toog, après ñu jekkee-jekki ñu wooñu. Avant loolu sax dañu jot benn vocal boo xam ne day circuler ci groupe yi, comme am na benn chauffeur bu tudd Mamadou Dione, dafa amoon altercation ak benn Jakarta man, ñu jàppante. Après mais chauffeur dafa mu décédé. Léegi ndekete boobu ñun tamit aussi suñu mag yi ñu ngi occupé wu ci dem hôpital pour xam affaire bi nan la def exactement. Léegi ay 13 heures daal lañ si jot, mais li ñu mën a jàpp daal ci tënk mooy dañ doon jàppante. Waaw, dañ doon jàppante.
Xam ngeen lu ñu jote?
Waaw, li ñu jote nag boo bëggee dégg dëgg, parce que moment boobu dafa tombé woon nag muy taw. Man information yi ñu jege ñi ma jot nee nañ dafa tombé ak muy taw. Léegi tëli bi day du bari ay nit noonu. Waaw, mais daal li ma mën a jàpp mooy waa ji dafa jàppanteeg Mamadou, mais ci liñ jot ñi ko gis nee nañ waa ji daf kaa ëpp doole. Waaye nee nañ da ko ëpp doole, doole ju bari la yor. Waaw. Li ma mën a leeral nag mooy nee nañ jàppante. Tey ci suba dégg naa benn information buy wax ñu ne defe naa TFM la, revue de la presse, ñu ne Mamadou dafa jël caabi borom Jakarta man bi. Ma ne non, Modou ñun ñoo dëkk ak moom, pour fii la juddoo, fii la yaroo, waa dëkk bi sax xamuñu ko Ndiéyène Sirakh. Billaahi dem bi ma dugalee statut yi ñu bari ñamaak kii fu mu dëkk, rakk bi lañ gën a miin. Kon bu tëri bi lan wala bu tëri bi laa woon dinañ ko ñëpp koy xam ci luxoor wala dara. Benn yoon laa ko mës a dégg ñu ne histoire mooy bii nii. Waaw, mën naa koo seedeel nag ne Modou du tooñ, waaye gor la, du daw. Waaw, du daw, mën naa ne dafa naqari deret waaye du tooñ.
Xam naa leer na ma ne sa waay da ko bëgg na jaay doole rek mu jaay ko bakkanam. Waaw, mais fee yu bari nag ñee ne da koo jam wala nangam, déedéet, déedéet, déedéet. Donc ñi ko jege nag moom nee nañ vraiment gaañ na ko, ay dóor na ko daal ba gaañ ko.
Kon daal ci jotu ko gaañe ngànnaay daal.
Déedéet, yoru woon ngànnaay. Ña fa jege daal nee nañ yoru woon ngànnaay, parce que si kanam gi nii rek lañ ne, soit si kanam gi fii moo toj wala si ginnaaw gi nii rek. Parce que bu doon Autopsie bi nag ñu ngi woote sànq ba léegi, mais gars yi nee nañ ñu ngi la daan teg di xaaraat daal.
Autopsie bi gën a ko.
Waaw, ba léegi daal amaguñ ci ay information yoo xam ne ni mën nañ cee sukkandiku pour tirer clairement maanaam les faits daal. Waaw, loolu daal.
Mais ñu ngi koy taxaw foofu.
Waaw, vraiment ñu ngi koy taxawaa, ñu ngi koy taxaw foofu bu baax, parce que sama mag yi ñu ci bari ñoom ñu ngi foofu noonu quoi, ñam fa fekk, parce que pratiquement lii lépp ñetti kër yëpp benn famille la quoi. Ña fa fekk ñoom ñu ngi foofu noonu nekk foofu, ñun ñoo nekk fii nii daal. Waaw, noonu la demee.
Autorité yi Ndiéyène Sirakh yi mbaa jàpp nañ ci?
Waa autorité yi wax dëgg gisaguñu si, gisaguñu kenn, vraiment gisaguñu kenn. Ñenn daal laa xam ne vraiment ñoom jàpp nañ si, muy regroupement chauffeur yi comme ni ñu ko déggee, parce que démb information bi mu ñëwee, gars yëpp waa Ndiéyène gépp, man am na fu ma doon seetaan sax, defe naa Dakar Buzz la, gars yëpp maa ngi leen identifié di leen gis, ñu def benn soutien bu am solo boo xam ne nii vraiment. Te aussi solidarité dafa baax, comme ni ma ko wax, ñëpp ay taximan lañu, bu ñu gisee loo xam ne rafetul war nañu ñëw ñu jàppale seen mbokk, parce que dal na tey ci Mamadou, mais bu ñu ko bàyyee mu jàll, ëllëg keneen lay dal. Waaw, may lancer message boo xam ne nii, gis nga nit, comme ni ñu koy waxee rek, nit ni tey mbokkam, tubaab nee na l'homme est le remède de l'homme, ñoo mën a jàppalante ci seen biir. Képp koo xam ne gis nga sa morom ñu koy néewal doole, nga taxawu ko vraiment. Mais Mamadou ni ñu ko def nii dafa ñaaw, dañ famille bi bépp bépp dañu am problème, parce que dafa metti. Fii la jógee, mardi la fi jógee, mardi matin la fi jógee, kii de dem, xam naa démb la liggéey, àggalewul sax journée bi. Xam nga loolu dafa metti. Koo xam ne nii xale bu ndaw nga, Modou amul sax 35 ans, ah, jabaram sëy sigul sax, benn doom bu jigéen la am, xale bi amagul sax 4 ans, ah, nga ñëw hypothéqué addunaam nii. Te leer na ma ne man boo ma tegalan kaami waaj ne Modou tooñu ko. Dégg naa ñu naan dafa jël caabi, mais Modou koroboro la, laajal ñii nii si kër gi fii nii, kenn du ne Modou mas na ma tooñ. Kon Modou du tooñ fii mu dëkk bay dem Dakar di fa tooñ wala muy def yoo xam ne du naka su dul noonu. Moo tax bi ñu ko déggee ñun ñëpp moo am lu ñu metti, ñun ñëpp ñoo am lu ñu naqari, parce que sa waay du tooñ, borom baax la, waaw.
Faux information yi ngeen ciy dégg nag, loo ciy wax?
Waaw, faux information yi ma ciy dégg moom, Sénégal moo bindoo noonu. Sénégal moo bindoo noonu, parce que dem fi ñu toog nii rek maa ngi dégg gars yi dañ ko jam. Mais attention, parce que ñun ñi defee bi boo laajee grand frère am bii information yi ñu jotee au niveau de Dakar, parce que ñun suñu grand yi ñu ngi foofu di ko taxawoo, gisuñu loo xam ne nii, donte kii bi génnagul, mais gisuñu ña fa fekke, nee nañ waa ji gisuñu foofu xam ne nii daal paaka la wala nangam. Mais dégg naa ña fa njëkk bi ñu ko dipparcee daal doon na saigné daal, ñu ngi ay coup daal la jël daal ci gàttal, mais ay paaka jaas yi yaakaaruma ne am na ci daal waaw.
Waaj bi ñu ko arrêté waxagul luñ jotee waa ji ko di def jéye ji?
Waaw, moom nag ci li mu wax dafa ne Mamadou dafa jël caabeem, dafa jël caabeem di ko jox. Loolu ce sont des informations yoo xam ne ni TFM laa ko dégg rek, ma ne loolu c'est pas vrai. Maintenant nag dara bu amee, yow mii sax bu doon yow la tey da ngay ñëw ne daf bu la neexee nga daf ma saaga, alors que tel n'est pas le cas, parce que kële génn na àdduna, kenn rek moo mën a taxaw ne nii la demee, muy way muy nga xam ne dem na. Alors comme loolu amul te ñu ko fekkee bor, parce que moment bi mu tombee la. Waaw, may naqarlu aat encore Ndakaaru ak ni mu mel, une ville comme ça, ñu mën a bàyyi ba ñaari nit di xeex ba kenn ki rey morom mi, loolu vraiment c'est une négligence boo xam ne ni ñëpp a ngi koy naqarlu daal vraiment.
Yan kaddu yu seede nga indi ci waay dem?
Waaw, Mamadou soo ma bëggee seedeloo ci moom tey dañ fiy yendu, parce que ñoom Yàlla moo def man ma bëggal leen sama bopp, parce que dañoo am benn comportement boo xam ne c'est un comportement très responsable, muy taaw bi di mbay di ki ci topp Moussa mi ak ki nga xam ne mooy caat mi jibi. Yàlla def boole ma ak ñoom, ñu bokk sax benn association boo xam ne lu xew dañuy ñëw bokkandoo ko, bu dee dëj ñu bokkandoo ko, bu dee ceet ñu bokkandoo ko. Mais Modou fii la juddoo, fii lay yaroo. Yàlla xam na ne barki dem bu yàggul rek suñu kër fii lañ reere, ñu teg ataaya bi waxtaan. Mais Modou mën naa la seet ci loo xam ne gor la, garmi la, du tooñ. Te ay dëkkandoom jéppiwuñu ko. Bu la neexan tey ñu indil la papaam nga interviewé ko, mais xam naa dafa xaw a jàpp. Modou du tooñ, du tooñ, ku baax la. Xanaa di ko ñaanal, peut-être Yàlla moo noonu fii la ak dundam di am, waaye wax dëgg waroon naa gën a mën a rafet quoi, waroon naa gën a mën a rafet. Xanaa di ko ñaanal suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjanaay firdawsi, te lii Yàlla na fi gëj. Di ñaanal vraiment magam yii nii, Yàlla may la xolu muñ, parce que metti na toog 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 rek ñu ne la vraiment diw dee na noonu, vraiment metti na trop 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 trop.
Ñu ngi lay jaajëfal, looy tàggatoo ak Refane TV?
Waaw, xanaa vraiment di rafetluwaat nii ngeen def nii, bëgg nañ aussi information yi ngeen yéegalal ñu ko, parce que lii nii Man damaa tiit sax parce que sama mag yëpp mën naa ni ñoom ay chauffeur lañu. Te kii comme def na nii, kan moo wax man sama grand frère ëllëg duñu ko def noonu? Te aussi may wax ne chauffeur yi en même temps ñoom nañu jël seen responsabilité, nañ jël seen responsabilité, parce que ñuy dee nii comme ay weñ, lii dafa métti na quoi, te dafa yomb. Nañ leen bàyyi ñoom ñuy sécuriser wu. Pourquoi pas ñuy yor loo xam ne ni ay matériel loo xam ne c'est pour se défendre, mais mënoo yor loxoy neen ñu ne la kaay ma dugal la fii, mën nañ la agressé, mën nañ la dóor, mën nañ def lu ne. Ah vraiment, mais ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu vraiment teewaay bi fii, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal yokku ca kaw ca kaw ca kanam.
Am na solo, dogguma la, mais comme que ñu ngi ci autopsie te dina laaj ay dugg ak ay genn, est-ce que autorités yi nga xam ne ñu ngi Ndiéyène Sirakh, donte yeggaguñ ko wala yegg nañ ko, ban message nga leen di lancer pour ñu jàpp?
D'accord, waaw, xam na comme ni ma ko waxee rek, gisaguñu autorités yi. Benn ancien maire bu Ndiéyène Sirakh lañ fi gisoon, muy Mor Sène. Vraiment ñu koy remercier au passage, moom vraiment boobu ba démb ba léegi bi affaire yi amee mu ngi fi bokk ak ñun naqar wi. Sànq sax doon na woo gars yi pour laaj leen information yi fu mu toll. Voilà, mais comme que dañu mettre en patience, mën a ko ci avancer. Autorités yi aussi ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale ñu, ñu jàppale ñu. Bu ko defee ñu waa ji identifier nañ ko sax, mais lépp lu ci war ñu def ko.
Waa ji fan la dëkk?
Waa ji ki ko rey, wax dëgg nag exactement amu ci ay information fi mu dëkk quoi. Waaw, mais maa ngi dégg ay information yoo xam ne ñu ne moom du sénégalais quoi, peut-être guinéen la daal, waaw, comme nationalité. Mais nag loolu aussi comme ni ma la ko waxee rek, comme fekkewuñu ko te ñi gars yi aussi xamuñu ko, mënoo wax yoo xam ne daal comme si télé lañ nekk daal, ma sañoon damay wax loo xam ne nii c'est véridique quoi. Voilà, noonu la demee. Waaw.
Jaajëf, comme niñ leen ko waxee rek, di ñaan aji waay dem ji Yàlla yaram ko te xaar ko àjjana. Métti na nag, mais Yàlla mooy dogal ci jaamam lu ko soob. Di ñaan Yàlla may leen xolub muñ rek te sarax bi ak seen loxo. Di jaajëfal mbokk internet yëpp, di nuyu Mbaye Kapo mi nga xam ne xëy na bu njëgee information bi ci moom la jógee, ñu ngi koy siyaar bu wér. Di jaajëfal sama mbokk yi mandat Bamba ak Ousmane ak Bàcc ak maa leen di siyaar.